Parce que daana nekk combat bi jeex na, waaye yaakaar naa ni dégg nañ ci poulain ñi nga xam ni tey jii ñooy Reug Reug, ñu ne dañoo pare rek raxasu.
Waaw, metti na, combat bi metti na parce que dafa yàgg te préparation bi metti na trop trop trop. Combat bi moo yàgg, moo diire vraiment, ñu daj ci lu ne, gis it lu ne. Combat bi daj nañ ci lu ne, ñàkk nañ ci it lu ne ngir bëggoon am ndam, parce que booba ndam li fi mu ñu toll la. Dañu jógee champion du monde, Yàlla dogal li mu dogal, ñu am fa defet. Kon bu ñu ñëwaatee fii, ñëpp naan danoo bàyyi làmba ji, focus ci MMA bi. Kon war na noo mën a préparer wu suñu bopp boo xamal ne leen ñun ñetti sport lan boole, ñun ñett lan boole, danoo boole mbapat, arène bi ak MMA bi. Lépp nag di ci ñaan Yàlla mënu ci defal sutura rek. Muy lu jafe nag laa lay wax, lu jafe.
Est-ce que mën ñoo ànd?
Waaw, mën na noo ànd ci kaw boo dee athlète. Boo dee athlète mën na noo ànd, bu ci nekk nga jox ko gëddam, bu ci nekk nga jox ko heure am ak temps am, mën na noo ànd.
Reug Reug, dégg naa dafa amaat contrat digganteem ak ki nga xam ni mooy Ama Baldé, waaye amaat na contrat digganteem ak ki nga xam mooy Franc Ndiago. Dafay continuer defi MMA au fur et à mesure balaa combat bi di ñëw, wala dafay rester 100% ci arène bi?
Waaw, léegi moom mu ngi ci arène bi à 100%, parce que boobu ba mu demee dégg nañ contribution yi sénégalais yi, mais boobu contrat bële dafa jiitu woon làmba ji. Te xam nga Bira bi mu ñëwaatee fédération, nee na ba mu jëkkee yor CNG, combat Reug Reug Boy Niang fi la ko bàyyi woon. Te combat Reug Reug Boy Niang boobu fekk na ñu jógee champion du monde, amaat beneen contrat ak MMA avant ñu koy signé ak Makan. Contrat bële moo jiitu woon. Makan xam na ka, waa Kër Baay Ala kii it xam nañ ko, xamoon nañ ne amoon nañ contrat MMA, parce que ban jógee fële contrat boobu amaatoon beneen contrat MMA mooy bi ñu mujjee bëree nii. Kon ba ñuy waxaale ak ñoom it wax nañ leen ne am nañ contrat MMA, mais nag complication jaar na fi.